Tundu saafen mi kañi ɗul nga tikindu na kañiskindu. Ñimi Alima Diouf mi bo doga. Woti bo hayna hebaar ci kat nga kosay ki woy sang coronavirus. Kosay ki wosondi adinane jën. Ku nekka yi marak yi wak fini bo min kitum po wa jotu ñëpp wa rasu ñëpp ti kenn rayunga. Bobi kim mbokku saafen. Ina nik na dumin da habinga kosay ki pura dumin ki ar fandu da. Jemata. Na wodi ya cindu ko ca set. Du kanje boɗa kadde edat ya. Du bofeda wala du tiseda markat ne du sanki jakalo no bo puna dumin boyo walla. Du wayna bo tamit da kat de ret kat lool. Te du kosay lool da asat nga kahni kat ki pulat. Nik ne du jem ki kat hôpital wala urgent da. Kon jemat ki marak numéro téléphone edo nga kuruking Sénégal. Bobi nik nga Sénégal, bobo Sénégal. Kon numéro ni bi Sénégal edo, be ko nga numéro nem pour dumin ki dimbaliw. Bo wees inem na, bo wat du wo léegi tamit, mandarga ci wat ki te bo ne, kosay ki, bo rak mandarga ci da, min dara, te da be am nga ne mandarga ci masa ca pulu bakkan. Pune bo min hawis inem, mandarga ci, du hot ne, fani nda wo doy lool, lool, lool la. Wala fu ki bof, te o hosorinda wo suu ki suu, fu mana inati na nga hosorinda da. Wala fu mana boy rak holina fu min ik dal, hiki na fu fatanki fat na fay si ikise. Wala ndik ne cer cing fani na, ceri miskang na, na haf miski. Inci ni kisem, ndik ne mandarga ci ni kisem, ndik ne fuy hot ca nga fan fu, wala fuy yeg ca nga fan na de. Xarf be ka docteur fu na ko marak fan fu. Xëy na min kining ne ko, xëy na kosay kem nga da. Bo weesu inem na, kosay ki tamit wala lu ku nekk. Wo up ki yëpp jaar ci ko biti ci. Kosay ki wo up ki yëpp jaar ci ko biti ci. Wo uppa yëpp punkal ci ko komo ci. Wo uppa yëpp yëpp ko ci ko waxambaane ci. Wo uppa yëpp bi xam ne ba kosay ko juti. Kon du bi saafi, mbokk ci mboo saafi ki, boobi kim nu ngur ko na yonenta ni. Du marak fandu, te du am fandu, du xawis ka ci ngente ci, na takka ci, na kiloog ci, na ruy ci, na wiris, na wiris, na wiris. Te boo jeen boo kiim ko ne, Yàlla kosay ki, wakat rek nga kenn nga njabooti, wakat laalan kenn, wa cootat na seytaanin hayna, ngir kox ne yonent Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, boobi kiim, boobi saafi ki, il faut bu am ci ro te du kerax inu way sang ku nekk amin ki arfan du corok, corokat co pompe virus.